Xibaar yi ak Amsatou Faye.
Asalaamaaleykum mbokk yi teewlu rajo Carrefour FM. Jërëjëf daam nees kiis ñu dikk ak yéen ci tënkum xibaar. Kër gi nu dénk wàllum yoon te ñu sàkk woon ci njiital Afrikajom Center Alioune Tine mu jéggalu ci ab commentaire bu mu defoon ci ñaari bébé yu nekk sous mandat de dépôt. Alioune Tine jéggalu na ni ko ministère de la Justice bëggee woon. Ginnaaw ba mu càmbaree xibaar bi, moom Alioune Tine, njiital RADDHO ga woon, xamle na ni daa juum te moo ngi jéggalu ci ab compte Twitter. Bés bi nu doon màggal fii ci Sénégal di Octobre rose, doon waxtaanee cancer du sein, kii di njiital réew mi di Macky Sall yëkkati na ci ay kaddu ni nañu gën a taxawu malade yi, ay waxtaane feebar bi di cancer du sein te bañ ko làq, nanu koy waxtaane ci pénc mi te xool nu ñu koy saafara. Jean Baptiste Diouf di naqarlu ni ko waa parti bi di PS wane ginnaaw dem ànd ak kii di Amadou Ba. Militant wu Parti socialiste bii di Jean Baptiste Diouf bokk ci ñi samp seenum ndënd ngir bokk ci élection yi. Jean Baptiste Diouf ne waxtaan na ci ak waa Parti socialiste ngir ñu fekk ci ko, jàppale ko ba mu mën a jël réew mi. Waaye waa parti bii di PS rangé wu nañ ci ginnaaw ka coalition Benno Bokk Yaakaar tànn di Amadou Ba. Moom mii di Jean Baptiste Diouf ne moo ngi ci ab tournée ca France, waaye am na ay militants yu ànd ak moom, donte secrétariat exécutif national bii di Aminata Mbengue Ndiaye jiite rangé wu nañ ci ginnaaw Amadou Ba. Ca bitim réew, ca localité Bamba, ñii di waa Mali attaqué nañu leen. Moo ngi amee ca région bu Gao ca Mali ni ki démb. Ña def lu ñu mel dañoo bàyyi ba fajar dikk ci dëkk boobu di Bamba ak seeni ngànnaay, aw ca bët gànnaaru dëkk ba, romb dem ca camp armée ba. Ñii di waa force armée malienne wax nañu combat yu métti ñoom ak terroriste yi am na fa, waaye rebelle yi ñoom nee nañu ñoom la. Bu nu fàtte fii di Bamba bi mooy ñaareelu attaque ci weer wi, weeru sàttumbar. Ca sport ba moom, Duc jëlati na Coupe du maire de Dakar ci jigéen ñi. Waa Duc jël nañu seen revanche ci ASC Ville de Dakar mi leen gagné woon semaine bee ñu génn ca final Coupe de la Ligue. Waaye àndandoo kuna ndaw yi bii pa ñàkk nañu trophée ba ci seen digg ak waa Duc. Ginnaaw ba ñu gagné équipe États-Unis ci quart de finale 1 bal ci 0, entraîneur bi wax na ni match bi mënul woon a yomb ci ñoom, waaye ñoo ngi may victoire bi Sénégal yi. Équipe nationale des sourds-muets war nañu jàngoo ko waa Ukraine ci demi-finale yi. Ba tey ci beneen poule bi, Égypte war a dajeek waa Japon. Jërëjëf mbokk yi, léegi moo fi ruusoon ci kayitu xibaar yi. Ñoo ngi leen di jaajëf ci ànd gi ak safo seen rajo Carrefour FM.